Ngis jigéen lam wala ay gaafa ak lu mu ci mandi doon daal, yaa jamais 203. Ousmane Sonko li ko topp ci wàllu ko yoon bàyyeegu ko de, gannaaw diggante mag Adji Sarr yi ñaate jëm rek ci wàllu ko sàkku ko ci lu dul coobarey boppam la ko ci fekk ci wàllu ko yoon, leneen jotaat ko ci diggante mag Mame Mbaye Niang doon kàdduy duudal. Tey jile ñetteel bi yoon mooy li nga xamante ne tamit jot na ko ci mbirum yoon. Bés bi Le Jour yi ni kaay ni balaa lépp di leer, Ousmane Sonko moom jàpp leen ne teg nañu ko loxo jamono jile kay. La ñuy laaj mooy rek atte bi ci dana teew ak du teew. Loole moom nekkatut loo xamante ne ni le luy tege fenn la. Yéene kaay gi ne procureur nag saxal na ay tuuma tekk ci deram te du lenn lu dul sàcc jëm ci wàllug portable, yemu ca tamit jëfandikoo wàllug fitna ak woote jëmale ci askan wi ngir rek ñi daal di fippu ba ab deram mën a set. Ay fitna daal di yëkkatiku ci Ndakaaru Njaay ak Ziguinchor, loole moo nekk gum ay njeexital yuñ ci jot a dund. Journal bi di Bés bi ne yemu ca de, ndax it nag TER bi doon na loo xamante ni la ci wàllu dem bekk dikk bi dafay daal di tàggatémb bi ak it nag dakkandi lapp baagantem ci diggante banlieue bekk Ndakaaru doon jafe-jafe ñeelate askanu ko réewum Sénégal. Enquête yéene kaay ne njiitu ko Pastef teg nañu ko loxo démb ginnaaw julli ko juma gi. Journal bi daal di dëggal ne ak dënn moo wàcc ci kaw njiitu ko Pastef moom Ousmane Sonko. Libération yéene kaay ne ca këram lañu ko fekk nekk coppet jagat-jagateeg moom yóbbu ci kanamu procureur. Jamono jile ab garde à vue la ko daal di dàcc. Waa GIGN nag ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo daal di wër ndomb këram cëppeelu ci biir dajji bunt bu mag bi laata ñi koy yëpp ci seen oto te tigga tojul. L'Observateur moom dem ba jeex ci yëf yi daal di dëggal ne Ousmane Sonko jamono jile mi ngi ci loxol yoon. Tama gën na koo ëppi boom ñi di ko toppee niki koo xamante ni le dangaa lalale ci wàllu ko mboosóor ak ñaawteef ak ay mbiram yoo xam dana gën a teng. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay groupe Futurs Médias gi ma nga naan loole des di ci amal li nga xamante ni moom moo di ab enquête bu xóot lool. Bu dee daan ya nag la koy yot jamono jile mën naa dem ci diggante 5 jàpp 20 ati kaso. Wax ji yëpp nag mooy ab dund rek la ñu soxla ci Afrique, rawatina réewum Sénégal, kàllar yi mën a fees, bu ko defee jafe-jafe yi daal di mën a wàññeeku. Yéenekaay gi di Sud Quotidien Poutine nag dana ubbiwaat sàqam mi, bu ko defee pepp ma nga xamante ni mooy bàyyi ko ci Ukraine ñi mën caa jot. Loole leen nag day doon loo xamante ni lee duwul Sénégal rek, waaye continent bu Afrique yëpp lay daal di soxal. Ko daal di yëkkati joojale wax ci ab jataay du kenn ku dul président Macky Sall ma ko daal di sàkku ci moom. Jàpp ne tamit daanaka jaaduwul benn yoon ñi tëj seeni sàq ngir rek takk biiri réew yi Afrique yi. Afrique googee tamit ak li nga xamante ni moom mooy tax mu daal di jot boppam, moo xam ci lu mën doon ci wàllu ko dund ak lépp lu ci daal di aju. Faw rek ñi nga xamante tamit ñoom ñoo di waa Tugal daal di ñuy bàyyi ñi dem ak suñ bopp. Mu nekk ay kàddu yu mu feddliwaat moom son excellence président de la République Macky Sall. Garga ambulance Modja Damsen ci lamb ji lay daal di soo bokk sunu lomb yi ni kaay dimanche ko jàmm la. Yi ni kaay gi ne arène nationale nag dana daal di boy ànd ak aw tàngoor wu jéggi day lool. Journal bi sunu lomb yokk ci ne Tony Junior ak Talfa ñoom nag la ñu bëgg mooy rek kenn du leen maqal suuf, te loolee lu nekk la leen jaral. Ak ñaari mbaytin yi ñu ne ca bis ba tamit daañu daal di sëggandoo bëre. Liss Ndiago moom dara terewu ko nelaw lu dul dëkk ki nga xamante ni moo di Naaru Sogas. Ëllëgu Gris Bordeaux moom lan la war a mën a doon su fekkente ni rek bëgg-bëggam bi antuno doon bañ a bëre ci weeru ko octobre? Yi ni kaay gi ni loolee nag dana doon loo xamante ni le dana gën a gàkkal ab carrière am.